Mbokk yi, amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen li gën a fës ci xibaar météo yi. Li ci gën a fës nag mooy week-end bi ñu ngi xaarandi ay taw ci biir réew mi. Taw bi sax dina tàmbali nànk-nànk lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar si diwaan yi nekk si penku réew mi, wàcc ba si bët saalum réew mi. Waaye ëllëg si gaaw ji taw ji dina gën a yéeg egg si ba si diwaan yi nekk si digg réew mi. Si dibeer bi nag daanaka taw bi dinañ ko séntu si gox-goxaan yëpp yi nekk si biir réew mi. Loolee nag dina wàññi tàngooru bés bi si biir réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataal satellite bi, naataal ji mu ngi ñuy wan ay ndiir yu jóge sa penku. Ndiir yooyu nag dinañ wàlliyaan si yegg si ba si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Waaye ëllëg ndiir yooyu nag dinañ yegg si ba si digg réew mi. Si dibeer bi nag ndiir yooyu daanaka dinañ dugg si gox-goxaanu réew mi. Ndiir yooyu dinañ ko séntu si bët saalum, si digg réew mi, si bët ganaar, yegg si sax ba si diwaan yi nekk si soowu réew mi. Ba tax na lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñi ngi xaarandi si wàllum prévision ay taw yu yëmbamaay yu ñuy séntu si diwaan yi nekk Bakel, Tamba, Kédougou. Taw yooyu nag dinañ yegg si ba si bët saalum réew mi. Li des si réew mi daanaka ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Tàngoor si nag, tàngoor guddi si dinañ ko nemmeeku si gox yu bëri si biir réew mi, lu mel ni Ndar, Ndakaaru, Mbuur, Fatick, Diourbel, Linguère, Podor. Ci diwaan yooyee nag ab tàngoor guddi jëm fajar lañ fay xaarandi, ndax température yi dina jógee si 20 degré ak 6 dem ba 20 degré ak 7. Si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, daanaka tàngoor du fa taxa yegg si loolee. Daanaka ab seddaay sax guddi lañ fay xaw a séntu tuuti, ndax dinañuy xaarandi 20 degré ak 4 si température. Si diwaan yi nekk si Matam, Bakel, foofu tam ab tàngoor guddi lañ fay gën a séntu, ndax ñi ngi xaarandi 20 degré ak ñaar ci juróom-ñaar ci Bakel, 20 degré ak 8 foofee ca Matam. Ëllëg ci gaawo ji, comme nu ko naataal ji di wone, taw yi nag dina gën a bërëndi si réew mi, ndax ñu ngi koy séntu si diwaan yi nekk si penku réew mi, nañ ko séntu si bët saalum réew mi. Waaye taw ji tamit ñu ngi koy xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi. Lu des si réew mi, seen Ndakaaru, Thiès, Ndar, Podor, Louga, foofee nag ab ay asamaan su bëri ndiir lañ fay xaarandi. Tàngoor bés bi nag daanaka du ko tax a tàng loolee, ndax 30 degré ak 8 dem 30 degré ak 9 nañ ko séntu si gox yu bëri si biir réew mi. 30 degré ak 7 nañ ko séntu tamit si gox yu bëri yu mel ni Thiès, Ndakaaru, Mbour, Kaolack, Kaffrine. 30 degré dem 30 degré ak 1 nañ ko séntu si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Bu ñëwee si Podor, Matam dem Bakel, foofee tamit daanaka tàngoor si du ko tax a tar loole, ndax température bu gën a mag ñu ngi koy séntu ca Podor, ñu ngi fay xaarandi 30 degré ak 6. Ca dibeer ji nag, sa dimanche dibeer ji, comme ni ngeen ko gisee, taw bi nag daanaka dinañ ko xaarandi si gox-goxaanu réew mi yëpp. Ay taw dinañ ko xaarandi si penku réew mi, si bët saalum réew mi dem digg réew mi nañ xaarandi ay taw yu takku yu ànd ak dënnu. Waaye taw yi itam nañ ko xaarandi sa Ndakaaru, sa Thiès, Ndar, Louga dem ba Podor. Daanaka dibeer bi ay taw la ñuy xaarandi dibeer si suba. Taw yooyee nag dina ko xaarandi si gox-goxaanu réew mi. Mbokki daal, si tënk jàpp leen ni ay taw la ñuy xaarandi si week-end bi, lu ko dalee tey si guddi sax jëm ëllëg sa fajar. Taw yi dinañ tàmbali, nañ ko tàmbali nemmeeku si diwaan yi nekk si penku réew mi, wàcc si bët saalum réew mi. Waaye ëllëg ca gaaw ji taw yi nañ ko séntu sa penku réew mi, sa bët saalum réew mi. Taw yooyu nag dinañ wàlliyaan si yegg si ba si digg réew mi. Sa dibeer ba nag si la taw yi daanaka di dugg bu baax si biir réew mi, daanaka sa penku réew mi, sa bët saalum réew mi, sa digg réew mi, sa bët gànnaar ñëw ba si Ndakaaru, ñu ngi fay xaarandi ay taw dibeer si suba. Mbokk yi, lii moo gënoon fës si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.